Baax a baax. Puusuñ ci diine ji, paasuñ ci diine ji. Léegi nag Sëñ Tuubaa mi jëfal Yàlla, jëfalee ko fu ko kenn jëfewut, jaamoo ko nu ko kenn jaamoo, daj ci coono yu ci kenn dajut, Yàlla fay ko lu mu fayut kenn, jox ko lu mu joxut kenn, melal ko nu mu melut kenn. Lii mooy problème bi. Léegi nag lii mooy problème bi, dogalub Yàlla. Léegi nag boo xoolee ñooñu fi newoon, ñooñu noonu ngay natt naan ñooñu ak ñii ñooy nooni Sëñ Tuubaa. Bu ma diggee ku taxaw fii naan ñii nii gars yi xew ñooy nooni Sëñ Tuubaa, dafa naa ko bul tooñ Sëñ Tuubaa, ndax ñii ay xuusmaa ñàpp lan. Nooni Sëñ Tuubaa yi mooy ñi fi génne woon Sëñ Tuubaa, daaneel dammeel yi ak baraag yi ak jaraaf buntu kër yi ak buur yi. Ñooñu ñooy tubaab yi, ñoo jàmmaarloog Sëñ Tuubaa, def ak moom 33 ans, dara xewut. Mu di mujj di leen contrôler, di leen jaarloo fi mu bëgg, di leen defloo li mu bëgg, te réussirul. Ñii fi des ay xuusmaa ñàpp lan, mutum tous. Yaa ngi dégg? Buñ fi desee, buñ ne ñooy noonu Sëñ Tuubaa yi, xamuñu lu xew. Sëñ Moussa Ka dafa waxoon wax bu am solo, sëñ Bay Jaxate dafa wax ne am na loo xam ne ñii ñu leen jekkoo, ma ne leen ñi ëpp leen ñi te noggutuwul leen, yërmande tax ak jukko ju rafet. Ku not gaynde not segg ak mbëfër dàq ñay mu daw du soo wooki bay noppil te way Yàlla gis na la.
Ma gàddooti ba bu wér man bëj géwal sama ndënd mii te kañ Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan.
Ki xëy boole ñëpp daan.
Ki kaang ak ñëpp ne jàng fii jariñ, mu seexal ku jàngulu araf.
Ñu ne moo fi daan.
Ba buuri wala fit ne li ñu yor ko mooy du wéy, mu teggi leen fa ak seeni yëf.
Ñu ne moo fi daan.
Ba buuri tubaab it ne ñu mos waaji la ñoo ci des.
Waaw, ñu mos waajile ñoo ci des.
Mu yëngu ni gar. déggutul fenn kuy bañ Bañ.
Waaw, fit yëpp dem. Waaw.
Mu dellu ñibbi këram. Ndaanaan
mu xëy déggatu kenn kuy baj bajeek bañ, mu xëy dellu këram.
Ndaanaan ngoog
yàgg daan. Ndaanaa ngi ndaanaan ngoogu yàgg daan. Léegi nag loolu laa lay expliquer. Gis nga gaay yii, barke Cheikh Ahmadou Bamba, nii ñu leen jekkoo, ma ne leen ñi ëpp leen ñi, ëpp leen ñi te noggutu wuñ leen. Buñ ñu jekkoo woon ëppe nu ni ma ne nun ñu jeex nan. Xaw ma xam nga li ma waxam déet nag. Buñ ni ñu ëppe woon ma ne ni ñu jeex na. Waaye Sénégal nag boo xoolee doxin yi ci am, lii ci xew nii, ban kii waa ji mooy li problème mooy secteur xam-xam bee mel ne rido may ga yaa yaraax ba ku nekk ñëw ne ko yaraax jàll. Loolooy problème bi. Secteur xam-xam bi dafa am problème moom.
Lu waral loolu?
Pas bu perte bu nekk boo ñëwee da nga naan da ngay fer rido bi rek dugg, au lieu que nga war a jànge waman tadaaraka, da ngay commencé daxwa. Ndax barki démb gis naa ci jàpp googu ñu jàpp waajooju di mel nag jàpp di def micro territorial. Yow bu doon natt sa niveau, yaag Sidi Pouye yéen a tolloo niveau, amoo niveau bu diis. Bu doon natt yow fi nga tolloog ci wàllum jàng, Sidi Pouye ngay tollool baa moo la tane. Yow nga ne da ngay def micro trottoir, amoo njariñ, di tooñ, yoroo loo lekk, yoroo loo naan, di tooñ. Daxwa bi nga yaakaar topp ci seen ginnaaw 350 000 mënuñu la koo génneel. Ko amul 350 000 da ngay xam sa bopp te bàyyi tooñ te wattandiku ko. Nun ñii ñuy tooñ ñi ëpp leen doole fuuf, man leen fuuf, te jëfandikoo wuñ suñ doole. Loolu jukko ju rafet a tax ak doxin wu rafet a tax. Xam nga nit boo ko yàggee tooñ nag, mu di la gis te bàyyi la ci biir, daa am lu xew. Xam nga Daa mbëtt dafa mas a toog jàpp njàmburam, gunóor fekk ko fa di ko dépassé, di ko wax lu ko neex.
Li xew lu mu?
Mbott romb ko, muy wax kàddu yi dëgër. Mu ne ko gunóor, mu ne ko ah, mu ne ko wattandikul mbëtt mii, maa la man fuuf te xam naa saa bopp, te ni ma mbëtt ma ne ni la la mane, ni ma la mane yow, ni la ma mbëtt mane mane leen yow. Kon yamal sa place. Mu ne fa mbëtt daa soof ak nangam. Mbëtt daa jékki-jékki rek warax ko. Ñu ñaanal ko intervention. Sa waay génn. Bi mu génnee ne ah, sa waay li ma ci woon ci biir yëpp maa ngi njuqi njuqi ne ko, mais da koo yëgut. Lii ñuy def ak lii ñuy wax yëpp yëguñu ci virgule. Gis nga yoon yi ku mu dee judd yaa fi fekk li gën a saf, gën a neex. Nii ma lay waxee nii, am na koo xam ne ci barab yi ñu ngi koy waajal inauguré jumaa jii ci kanam, fekkewu ko, te ci kanam lay gën a rafet, gën a neex, gën a jolli. Kon ku xaar ci kanam ci lay gën a safee. Nan gën a focus ci Sëñ Tuubaa te jàpp ko rek. Loolu mooy wax ji. Mais ñii fi ne matuñu tous. Ndax lii ma lay wax nii mooy gis nga 350 000 ku ko mënta am, cotisé ko ba nopp baa xam nga ne biñ ko cotisé ba nopp amuñu avocat.
Ndax?
Ah déedéet, mu baa xam nga ne ñoom ñi ngi wër. Lu leer laa lay wax nag, ñoom ñi ngi wër avocat, mënuñu ko am.
Lu waral loolu?
Avocat yi Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, ñii Alaaji Maalik lañ yaakaar, ñii Baay Ñas. Da ngaa mas a gis avocat bërëd?
Amuñu avocat.
Magistrat bërëd mosoo ko gis, avocat bërëd mosuñu ko. Koo dem ne damaa saaga Sëñ Tuubaa, lim leen njëkk wax mooy puusal sama buntu kër. Amuñu avocat boobu ba léegi ñu ngi koy wër, mënuñu ko am. Xam naa matal nan nag, mais amuñu ko. Ndax ñii Sëñ Tuubaa lan yaakaar, ñii Alaaji Maalik lan yaakaar, ñii Baay Ñas lan yaakaar, te kuy saaga seen mag ñi dañ la du défendre. Amuñu avocat de, boobaak léegi ñu ngi koy wër.
Bari ñu borom ñaari tur yeeyam.
Waa déet, amuñu avocat, ñu ngi koy wër. Ñoom ñoo soreewul, amuñu avocat de.
Dégguma ko de.
Waaw, ñoom ñi ngi wër avocat, amuñu ko. Maa leen man maa leen xam, ñi ngi wër avocat, mënuñu ko am. Kun dem Sëñ Tuubaa lan yaakaar wala ñu yaakaar tariixa yii ban dajalee ba cotisé nag matal nan, mais problème avocat lan amaat. Beneen problème daa taxawaat ci diggante muy problème avocat, mënuñu amaat avocat, ndax avocat yi Sëñ Tuubaa lan yaakaar.
Koo ci gis mu taxaw nag naan nangam ak nangam dañuy woyefal. Gis nga ñoom danoo yorut. Nit bu yorut day xam boppam.